Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Professeur, vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy prévention. Prévention bi dañuy ñëw ci jàngoro ji wala doomu jàngoro ji di mucoviscidose. Loolu lañ bëgg a xam, mucoviscidose moom exactement lan la. Voilà, parce que moom moo ko gisee daf may nuru ab virus. Léegi nag, ndax loolu la wala du loolu ak lan la, nga leeral ñu ko.
Waaw sëñ Pape, mucoviscidose feebar la boo xam ni c'est un peu générique. C'est générique, bu ñu koy wax mooy loo xamante ne day ci gènes yi lay nekk. Maanaam c'est héréditaire en général.
Dañ koy doon.
Dañ koy doon lu ci ëpp. Comprendre nga? Donc ay gènes la. Donc waxoon naa toujours ci ni feebar yi nga xamante ni dafa héréditaire. Lu ci bëri ay gènes ñoo koy kii. Léegi gènes yooyu nag dafa am ñaari façon gène. Dañuy wax le gène récessif ak le gène dominant. Gène dominant, foo ko gisee rek mooy que ni feebar bi day feeñ ci doomu aadama bi. Comme ni ñu ko mën a waxee, def naa yaa ma ko fi tegtaloon benn jour. Mooy biñ ciy waxtaan ci drépanocytose. Léegi nga ni papa ji bu amee juróom, yaay ji am juróom. Ku nekk jël sa juróom jox doom ji, doom ji moom day am 10.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga?
Papa ji am 10, yaay ji am 10.
Waaw.
Ku nekk jox genn wàll gi sa doom.
Waaw.
Doom jee leen dëppale ba sa 10 lay am.
Waaw, léegi nag Mi ngi noonu.
dese ko na juróom.
Léegi su boobaa, doom ji moom feebar bi day feeñ ci moom carrément.
D'accord.
Léegi bu ko defee nag du feeñ ci parent, mën na bañ a feeñ ci parents yi. Léegi parents yi mën nañu bañ a am feebar bi.
Effectivement.
Doom yi am feebar bi. Du ko defee nag am na parents mi naan cim xaw ma foo mu toppee sa feebar bi.
Waaw, fan kan moo ko war a wàll, parce que ñun feebaruñu.
Waaw kay, waaw.
Fekk doomu jàngoro bi ngi si ñoom di nelaw.
Waaw kay, mu ngi nekk ci papa ji wala ci yaay ji wala ci maam ji wala ca maamaat ya. Donc loolu la ñuy wax gène dominant wala gène récessif. Bu récessifee du feeñ, day nelaw, mais bu dominant wee day génn carrément.
Dëgg la.
Donc maladie boobu day héréditaire aussi. Mais day maladie boo xam ne lu ci ëpp nag les poumons lay attaqué. Les poumons mooy dënn bi. Dënn yi lay attaqué. Mën na sax attaqué loo xam ne li ñuy wax les pancréas bi mën na ko attaqué, wala système digestif bi, wala foie bi. Mais li ci ëpp nag bu ñuy wax fii, ñu ngi wax poumon bi lay ëpp lu muy laal mooy dënn yi quoi. Dënn yi lay laal. Donc moom feebar la boo xam ne infection respiratoire la. Maanaam infection la boo xam ne ci dënn bi lay gën a ëpp lu muy attaqué. Mais c'est une infection respiratoire boo xam ne c'est répété, maanaam li muy am day bari.
Day bari.
Li muy dal nit ki day bari. Donc mooy nekk feebar mel noonu. Donc nit ki nag yu mel noonu bu ko amee mën na am difficulté nooyi wala yu demee noonu.
Si, bien sûr.
Donc am na ñoo xam ne mën nañ ko jaawale ak ay asthme ak yooyu, fekk du asthme. Donc day nécessité nga dem hôpital.
Hôpital.
Ñu diagnostiqué la, mën la wax ban jàngoro la.
Effectivement.
Comprendre? Donc noonu lay demee. Donc day indi mauvaise digestion, day tax nit ki tamit bu lekkee du gaaw a rees. Parce que reesal bi day am problème. Bu dee xale la dal, mën a dem ba indi ko problème croissance. Màggam day màggam, waaw, màggam day am problème. Màggam day am jafe-jafe.
D'accord.
Donc mën na dem koo xamante ni tamit dal na ko, mën na ko indil sëqët, muy sëqët sëqët yu bari, parce que nee nañ la problème respiratoire la, problème poumon la, kon mën na ko indil ay sëqët yu bari. Mën na ko indil tamit nu mu tuddati, difficulté di noyyi.
Muy fatt.
Muy fatt. Loolu tamit da koy dal lu bari. Wala mu indi ko perte de poids, muy jeex, mu nekk xale boo xam ne du gaaw màgg wala yu demee noonu. Wala mu indil ko tifli yu bari, nga xam ne day nekk di tifli wala yu demee noonu. Wala mu indil ko ay douleur abdominale, douleur yoo xam ne day ànd ak biir buy metti aussi. Donc bien que ci poumon bi la, mais mën na ko indil douleur abdominale, mën na ko indil ay fatigue chronique. Nga xam ne nit ki day gaaw a sonn wala muy tàyyeel wala yu demee noonu.
Manqué oxygène quoi.
Waaw, manqué oxygène bi da ko indil yooyu. Donc aussi am na ci ñoo xam ne mën na leen a indil jaare parfois, biir bi daw.
Biir bi daw.
Waaw, wala mu indil leen constipation ci ñenn ñi. Comprendre? Donc yooyu mooy feebar bi muy di dal, noonu lay gën a bare daal.
Léegi nag kon ci côté prévention, lan nga ci dénk?
Waaw, côté prévention yi, bi ci njëkk mooy am na vaccin. Mën na dem ñi ñu dépisté wu. Bu dépisté woo, ñu vacciné ko ak yu demee noonu. Mais tamit nay nekk koo xam ne day naan lu bari.
Naan ndox mu bari.
Day naan ndox mu bari, bu mu fexe di manqué ndox. Ndax manqué ndox boobu day indi problème bi.
Dëgg la.
Donc day naan lu bari. Day fexe tamit bu nit koo xamante ne day am suivi médical, maanaam bu fekkee daf ko dal, wala même dalawu ko, ci comme que ci prévention lañ nekk. Donc nay fexe di dem hôpital lu bari, di xool yaramam, comme ça mu xam toujours def benn suivi.
Mais bu fekkee loolu amoon rek, day indi benn problème. Mu am hygiène bu baax aussi. Bonne hygiène de vie. Surtout lekk gi. Toujours ñu insister ci lekk gi, mooy lépp. Mais hygiène aussi respiratoire, di respirer tamit foo xamante ni li muy respirer du respirer ngelaw bu am poussière wala ngelaw bu pollué wala yu demee noonu.
Lu jafe Sénégal.
Waaw, Sénégal nga def dafa pollué ba pare.
Daa bëri poussière.
Waaw, donc su ko defee yooyu mooy prévention yi nga xamante ni moom nit ki daf koy jël pour éviter au moins yi mën ko dal. Parce que wax nañ la vaccin yeeg yooyu mooy parce que début feebar bi. Wax nañ leen feebar loo xam ne lu ci bëri c'est héréditaire, day doon, dañ koy doonante en général, lu ci ëpp 90 % yi c'est héréditaire. Donc bu fekkee rek c'est héréditaire, da ciy gën a tane mooy vaccin ak dépistage. Donc après nag nga doog a ñëw def li ñu la wax noonu, hygiène bu baax, respiration ak yu demee noonu. Donc yooyu mooy prévention yi nga xamante ni nit ki mën na koy def.
Waaw, loolu moom yaakaar naa c'est très clair, macha Allah. Kon ñu bàyyi ci xel parce que type feebar la boo xam ni feebar yu te feebar yooyu nga xam ne day traîner ak nit ki la quoi.
Nit ki, waaw.
Waaw, da lay sonal.
Da lay sonal.
Du dëgg, du neex te du la bàyyi et cetera. Mais wax nga ci lu am solo, muy nit ki jéem a am médecin bu koy topp.
Ñu koy topp, suivi médical.
Ñun nag fii moom loolu.
Ñooñu amuñu aada yooyu.
Médecin bu lay topp, c'est très important.
Amuñu aada yooyu.
Surtout nit ko am daa xiiboon noonu. War am suivi, li nga wax lu Am suivi.
War am suivi surtout.
Loolu macha Allah am na solo. Professeur, ñu lay remercier baax ci leeral yi nga xam ne def nga ko ci feebar bi, nit ñi gën ko mën a comprendre baax, incha Allah. Léegi bii di vidéo bii di ñëw nag, dinañu wax ci li nga xam ne mooy infarctus. Infarctus moom ñu bëri dañ koy dégg. Bëri dañ dégg tur bi. Mais lan la exactement? Loolu lañ bëgg a comprendre waa pour mën koo moytu.
Incha Allah.
Kon ñu ngi lay remercier bu baax. Di fàttali nag tamit yaa ngi yor cabinet Kër Massar. Yaa ngi tamit ñu koy bañ a fàtte. Vidéo yi waxtaan waxee ay solution ci feebar bi baax na, mais am na ñoo xam ne tamit peut-être ñëw ba ci yow moo leen di arranger. Parce que bëgg dëgg ñoom ay vidéo mënu ko lijjanti.
Mënu ko lijjanti.
Waaw, il faut ñëw ba sa cabinet, jël rendez-vous, wala sa téléphone bi nekk ci écran bi nii, jël rendez-vous ñëw toog yow. Ku ko si bëgg tam, c'est possible, yaa ngi disponible nga pour loolu quoi, voilà. Loolu tam ñu koy fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre. Kon di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.